Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Daanaka xëdu yéen kaay yépp ndaw yi bàbbeeku démb dem ca bureau BOAS ngir déposer seeni dossier mën a dem Espagne liggéeyi lanu fay fekk. Enquête tuddee ko les images du désespoir. Yéene kaay bi ne Dakar, Ziguinchor, Louga ak feneen yépp noona la mel. Tribunaux ya ak BOAS ya noona la ko ndaw ya songee démb. Journal bi ne yëf yi kay ci désordre national la mujjee. Fàttali ni nag ci 152 ndaw yi demoon weeru mai atum 2024, 50 ya dañoo réer mër ca Espagne. Espagne googa nag ñii fay bëgg a dem yépp daa mel ni xamuñu lu leen di xaar, ndax benn député diaspora ma ngay artu ci condition yi ñu nar a liggéeyee ca tooli Espagne yooya. Ndawi Sénégal yii ñu bëgg a yóbbu ca Espagne ak Qatar ngir ñu liggéeyi, laas la mu ca gis mooy souverainisme moom jeex na, bu ko kenn waxati ci Sénégal ndax dee na. Tribune dëggal ko ne li koy màndargal sax mooy régime bi ci boppam moo déclenché plan gàddaay. Yéenekaay bi ne loolaay wone seenuk lajj ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci wàllu ndaw ñi rawatina. Abdou Mbow ci L'Indépendant yeneen yéenekaay ne lii li muy tekki it mooy Pastef daa war ndaw ñi. Pastef mi leen digoon xëy, mi leen digoon ne bu yegsee seen jafe-jafe yépp jeex, tey moo leen di lijjantil yoonu Espagne ngir ñu liggéey ca tool ya. Ca Le Quotidien ñu fekk fa Abdou Mbow mu ne lii mooy grande trahison Ousmane Sonko ci ndaw ñi, maanaam war gu mag gi Ousmane Sonko war ndawi Sénégal. Ndaw yooye ni ñu songee yoonu Espagne mi ngir bëgg a liggéey ca tool ya, Le Quotidien ko tuddee l'énergie du désespoir. ONG ADA di joxoon ca booba lépp journal lu mu tuddee signe d'une crise multiforme, maanaam mandargaay crise boo xam ne crise bu yaatu la, bari ay càllale. Booba lépp ONG ca L'Info ne tukki bii ñu sumb sax muy migration circulaire bi daanaka fajut lu bari, ndax doonte danañu ko encadré, lu légal la itam, waaye solution temporaire la, ndax ci diir bu gàtt dong lay am. Boubacar Seye, njiital ONG Horizon Sans Frontières, ne lii xew démb àddina yëpp tekki seen bët, muy ndaw yi buuxante, gàcce gu rëy la ci Sénégal, gàcce la itam ci Afrique. Boubacar Seye ne nataal yi ñu gis démb moom baaxut ci Sénégal, dañoo xeex ngir changement am ci réew mi, kon nag waroon nanoo fexe ba yaakaar yi des ci ndaw ñi, waaye waruñu woon toll tey ci di leen yóbbu ci anam goo xam ne anam gu précaire la, guyit vulnérable, ndax condition yi ñuy liggéeyee. Boubacar Seye ca boobaleb yéenekaay ma nga naan du lu yomb, waaye Abdou Ndiaye bu ANC gisewut ne ma nga naan lii opportunité bu nu war a saisir la, te itam ñépp a ko war a rafetlu. Muy ñaawlu nag ni ko ñenn ñi gisee ba di ci yàq deru nguur gi. L'info ne moom kay critique ya foo ko natt weesu na ko, nguur gi dégg na lu ne ci tukki bi ndaw ñi war a tukki dem Espagne liggéeyi ca tool ya. Les Échos naan te du góor ñi doo nga bëgg a dem nag, ndax buuxante ba Kolda, Tamba ak Dakar. Yéenekaay ba ne ay xale yu jigéen na nga ca woon, ñu bari ca ñoom it yéenekaay bi ne ay étudiant lañu. Vox Populi ne moom kay jeune ak mooy jeune, maanaam jeune yeeg ñi leen féete ndaw, ñoom ñépp ila Espagne la ñu wax bëgg a dem. A tax journal bi ne ñépp xëy démb ci BOAS, ci tribunaux yeeg structure de santé yi, ku ne bëgg a déposer sa dossier. Journal bi di wax ngëneeli migration circulaire booba ci kanamu Barça wala Barsàq. Yéenekaay bi ne danañu tukki, danañu itam liggéey ci anam yoo xam ne anam yu mucc ayib la, te loola ci gëtu yéenekaay booba moo gën fuuf di dugg ci gaal yi bakkan di ca des. Ñu des ca booba lépp yéenekaay bu nu yëgal ni ki yeneen ne Abou Diallo ak Oumar Sow mujj nanoo génn kaso. Yéenekaay bi ne àtte nañu leen démb ba daan leen, waaye ay sursis la, maanaam yoo xam ne duñu ko tëdd. Walf Quotidien ne waaye loola verdict d'avertissement la, ndax juge ba dalee na artu ngir loola ñu leen daanee ñu bañ caa delluwaat. Sud Quotidien xabaar ñu ne Omar Sow 4 weeri kasoy sursis lañu ko daan, Abou Diallo 3 weeri kasoy sursis. Libération waxtu woowa naan ñu juróom benn nit ñu ñu jàpp ne ci ñu songoon hôtel yu Baobab lañu bokk, defere nañu leen ca kanamu parquet bu Mbuur. Libération xabaar nu itam ne Sogepa doonu na ci nguur gi fi jóge borob 500 million yu teg 50. Journal ba ne loolaa nga soxal location wu aile gauche bu hôtel Ngor Jaaraama. Yéenekaay bi ne arrière yooye nguurug Sénégal mi ngi ko am diggante octobre 2022 décembre 2023. Journal bi ne bu weesoo 550 millions yooye ñu war a fay, Sogepa yi dana fayaat yeneen 200 millions Société africaine immobilière et hôtelière bi moom hôtel Ngor Jaaraama googa. Waxtu woowa Walf Quotidien ngay jàngat jafe-jafey koom yu tar yi Sénégal di jànkonteel, yegg sax ba ci méngaliko syndrome grec. Moustapha Diakhaté, économiste, di ko jàngat ne crise grecque ba nag moo gënoon a xóot, moo itam li gënoon a metti. Aminata Touré moom ca Réew mi Quotidien ak yeneen yéenekaay ma ngay metti lu lam tuddee manipulation gi ñu bari bëgg a def ci mbiram Jérôme Bandiaky ma ko tudd ci mbiram kër ga ñu ne moo ko joxoon muy logement de fonction ba. Moom premier ministre ba woon mu andi cay leeral ne Jérôme Bandiaky ba mu yoree booba lépp kër daa fekk mu yoroon kaaraangeem ni ki ministre de la justice, gannaaw gi premier ministre. Waaye Aminata Touré fàttali ne ba mu jugee ca fonction premier ministre am googa boobaak léegi am na 10 at. Waral laas ne Aminata Touré ragg na deram ba mu set. Ca laas googa la ñuy des, ndax Guy Marius Sagna fay ñaaw lu train de vie wu kilifa yu bees yi, maanaam dundu gu bakkan.
Bi kilifa yi dund te woote jub-jubal jubbanti ak yaxanal alalu réew mi. Yoor yoor bi jamono jooja naan ñu jub-jubal jubbanti moom tumaranke na ca 12e gaynde ba. Journal bi ne Pape M Diédhiou bu commission culturelle ba mooy tuumaal président Issa Laye ne dafa def ay détournement, maanaam luubal, waaye itam ay surfacturation, trafic de visa. Mu ne atum 2012 10 million yoo xam ne Baba Tandian leen ko jox dafa réer mër, kenn xamul fu mu dugg. 2012 googa itam ñu ne ca CAN ba ca Guinée équatoriale 50 million yu leen président Wade jox daane mes. Ca coupe du monde ba amoon Qatar nag, mu ne lu ëpp 5 million yi xaaf nanu ko ci per jëmu supporters yi. Subvention wu 5 million wu Covid bi moom nee na kenn mësu koo tudd. Ma ngay tudd itam moom Diédhiou mooma tuumaal président Issa Laye trafic de visa bu am ci CAN 2012, 2015 ak mondial 2018 bi. Ñu jaaree noonu tàbbi ci L'Observateur mi nu yeggee li tukkee ci tirage au sort CAN Maroc 2025 bi. Sénégal, yéenekaay bi ne RDC, Benek Botswana lay dajeel ca poule D ba la bokk. Pape Thiaw ca booba lépp journal nangu ne Sénégal ay favori. El Hadj Diouf ne danoo war a def kéemtalaay kàttan ba génn premier ci poule ba, fexe itam préparé yeneen match yi. Ñu fekk Pape Thiaw ca Les Échos mu ne bisu 18 janvier di final ba bëgg naa mu fekk nu Sénégal ñuy feete sunu ndam. L'Indépendant moom dinu xamal ndam li douane di yootu, muy objectifu 1338 milliards yoo xam ne moom la ñu bëgg a dajale ci atum 2025 bi ni ay recette. Booba lépp yéene kaay dinu xamal ne reddition des comptes tax ñu woolu Ngom ñaam mi nu tuddoon ci xaalisu Covid ba ca ministère des Sports, muy scandale Covid ba. L'Observateur moom dinu xamal ne scandale bulet ba kalaate na. Yéene kaay ba ne police moo tas mafia wu suppo booba di bul yooye ñu doon jaay, ay jigéen doon ko jënd di ko def seen ginnaaw ngir gën a am daaguwaale. Booba lépp yéene kaay ne ñu bari ña ko doon jëfandikoo nag jafe-jafe wér gu yaram yu doy waar lu nu ca jëlee, waral ay médecin ki pharmacien jàppale police ba nu tas réseau booba. Yéene kaay bi ne jaaykat bii di Alima Sow ak ñett ñu ko doon jàppale, yeneen ñetti jaaykatu bulet pour fes jàpp nañu leen ca marché Zinc. Ñun foofa la ñuy taxaw tey ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Carinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.